Tey nag mbokk footballeur yi ak ñi nga xam ne ñoo yor équipe bu nawetaan, bëgg kenn du leen gañe, wala équipe bu nawetaan boo xam ne dañuy gëlëmal sóor yi. Gis ngeen baat bi mooy coow li ma defoon ci TikTok bi, kenn ku ne di ko laaj, muy baatu kalaw ci wàllu football. Yow mi nga xam ne danga bëgg tëj say kaa, nga xam ne bal du fa dugg, baat bii ngay bind muy kalaw, nga dugal ci waa équipe bi yépp ci biir, ba pare nga tëj. Boo ko tëjee nii, dangay wut benn biteelu verre nga def ko ci, góol bi yor ko, bàyyi ko ci biir kaa yi ba miitaa mu jëlaat ko. Kaa yooyu bal du fi jaar. Bu dee baat bii nii ngay xam baatu kalaw, képp koo xam nga bañ mu dugal say kaa, nga bëgg koo gëlëmal daal, nga xam ne du gis, boo ko yaatalee nii, waaw, dangaa dajeek équipe bi dëkk fële bi nga xam ne tey Géejawaay ñooy dajeek Pikine. Waaw, yow mi bind lii yaa dëkk Géejawaay, danga bëgg a gëlëmal waa Pikine. Képp koo xam ci équipe bu Pikine bi danga koy bind fii. Boo paree nga lem ko bam kii, nga laxas ko benn wëñ ku ñuul, sànni ko ci biir rondal gi. Ñooñu feek max néeg boobu na nga ko sànni, da ngay tëj néeg bi dem sa yoon. Feek max bi jeexul nga dindi loolu, dañuy gëlëm say kaa duñ ko gis. Waaye toujours kalaw kii mooy saraxam clémentine. Boo demoon ba nga xam ne temps baa ngi bëgg a jeex, nga bëgg a dugal, mënoo dugal, ah, boo xoolee kalaw 56 la lay jox. Wutal ka juróom-ñaari clémentine, nga sikkar ci baatu kalaw 56, sarax ko xale yi, balaa maxi ba jeex nga dugal bii. Bu dee da nga bëgg nag laaj bi ngay wut, dugal bii ci wàllu football, da ngay wut laaj. Laaj ngay wut, nga jël pusa, nga jàng ci inna fatahnaa laka fat fat ñetti yoon, jam ko ci laaj bi, sànni ko ci biir kaay kaay yoo ko sànni, bal bu ñëw dugg. Waaw, seen mbokk Cheikh Ibra mooy wax ak yéen ci wàllu football, kenn mënu ko ci, ndax ci wàllu football lu ne laa ciy def. Tey dama ñëw baaxe lii ndax dañ ma koy laaj ci TikTok bi, ñëw baaxe leen ko incha allah.